Fu ñu jëm gënal leen fu ñu jógee rek. Moom mettit àdduna rek di moo koy rey, du dara, mettit àdduna moo koy rey. Dañ ko bàyyi rek ci Yàlla. Grève de faim na grève de faim foofu, bu ko grève defee ba sonn, dina toogaat mu lekk, ndax ñu fa nekk moom gënu leen.
Abdoul Ndoye nee na kan moo koy jëlati pour tournage clip? Kan moo koy jëlati? Kii kenn du ko jëlati.
Ah, loolu la. Yow ñëpp a koy ragal, même que ça soit mu libre, mu set ci ñàkk ci set, ku nekk di nga ragal.
Ñu koy dugal ko sa kër sax wóorul. Mu naan Grève de la faim.
Aha, loolu la. Nit booy def loolu moo tax nit booy dugg ci, boo dugg ci yenn yi, da ngay xalaat, nga xalaat entourage, xalaat sa famille. Ndax bànnee àdduna moom jarul yenn yi. Sonal nga ñëpp, ñun ñi nga xamante ne xamuñu Aziz, xamuñu Wally, mais affaire bi ñëpp la métti. Ñëpp la métti. Moom boo xoolee sax ku xanaa peut-être koo xamante ne amul expérience, boo xoolee réaction yu mu def depuis découvrir koor gi, depuis loolu yëpp, boo gisee réaction nga xam ne kii takk na ci rip. Dañoo xamul noo koy waxee rek, mais dangay xam ne takk na ci. Moo Organisé yëpp, moo organisé yëpp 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 yëpp, moo ko organisé.
Takk na ci.
Parce que mënoon na épargner, su dee moom problème bi ba mag Aziz la, mënoon na épargner Wally. Mais Wally moom moo ko woo, moo ko woo téléphone, mu ne ko ñëwal ñu rey ko. Xam nga loolu même bu nekkoon sax Aziz kese kese mbokkom baal ko, mais Wally bu mu ci boole nekk rek rek rek, loolu dafa métti. Yow nit ki dem na liggéey, nga de bàyyiloo ko liggéeyam, ne ko kaay ñu yóbbu diw dafa feebar, ndeke pour ngeen éliminer ko. Loolu dafa métti ci xol. Ah, ñun daal ñu ngi ñaanal daal ñu dem daal, Yàlla may seen famille muñ, ndax ku nekk boo ñàkkulee ko xamante ne jege na lu doo xam métti dee. Métti dee dafa métti. Waxatuma la dee boo xamante ne dee bettel la te xalaatoon loolu sax, Yàlla bu ko jëloon sax day métti, waxatuma la ñu rey la.
Dëgg la, dëgg la. Merci.
Métti na Torop torop torop.
Soxna Mbacke, ubbi sa micro. Soxna Mbacke, soxna Mbacke, soxna Mbacke.
Allo Ziz.
Waa, ñëwal Fatma.
Mani dogguma ko sax, mais man c'est que Nabou Leye dafa yaakaaroon ni moom li muy def da koy def après affaire yi jeex noonu. Moom affaire yi bett na ko de, ndax moom ba mu demee ba crime bi amee, ba mu naan lan la, lan moo xew, ñëppay dee, nangam nangam, moom xamul ne woon affaire yi ñëppay dee. Li ñu wax moom dëgg la, Yàlla seede na ko. Kii Aziz Dabala wala keneen ki beneen xale bi, ñoom ñaar moom wallaay rangi am na ko ci liggéeyoon suñu boroom loo xamante ni kenn yëgu ko, ndax affaire bi ñoo mënoon nañoo def meurtre bi, ñu nës nësal ko, affaire yi jeex. Mais moom la tax Nabou Leye ubbi gémminam boobu naan lan la, lan moo xew, ñëppay dee, xanaa kenn du dee. Nga war a xamante ni moom affaire bi dafa soge, dakaa def ba pare, moom affaire bi jëlee ko kaw, te moom affaire bi jëlee ko kaw sax na dem ba ci kanam. Wallaay lazim lii mu def dina ko regretter. Bu ñu nëpp nëpplee tamit, même xaw ma dañ koy génne, xaw ma génnewuñ ko, wallaay lazim moom vie am dootul neexati, dootul baax leeti ilaa yow mi diin. Barke Cheikhou Tidiane, man maa la ko waatal fii, ilaa yow mi diin. Bu dee taqee nag lu mel ni pépp suuf laa la wax de, mu rey mu ñàkk a rey, bu ci taqee rek wala mu amoon mëbët bu mel ni pepp suuf ci bi ñuy def lii ak Aziz Dabala ni mu meloon ci moom. Boo xoolee ay vidéo Aziz Dabala, foo ko fekk day ree, fu xoolee Nabou Leye sax day reetaan, da ngay xam ni kii dafa bëgg. Mais kii moom, man lii ban intention la ci jël ba def lii, man moom laa xamul. Waaye Yàlla na ko Yàlla àtteeg sénégalais, bu dee moo def, Yàlla na ko suñu borom àtteeg sénégalais.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna.
Waa si na nga def?
Ñu lay fay soxna.
Maa ngi nuyu ñi ci panel bi ñëpp, di am mbégte, di rafetlu waxtaan bi. Kontaan nañ ko bu baax. Ñu ci ñuy dugg wax seen wax rafet na trop, macha Allah. Dafa fekk na lu ñëpp bokk rek noonu lay mën a demee, te lii dafa tooyal xolu ñëpp. Ku jur doom rek Metti na, metti na la.
Partagé.
Man Aziz daaw ma ko seetaan, mais bi mu deewee damay tourné nag benn clip bu mu def yëpp, yu mu def yëpp, ay clip ak théâtre yu mu def yëpp, ma di ko seetaan. Mais juste boo seetaanee théâtre u Aziz ak bi mu ànd ak Nabou Leye, da nga xam ne Nabou Leye rancune bi mu def dafa yàgg te Aziz mus ko bàyyi xel, parce que Aziz nitu kese la. Aziz borom xol bu leer la. Waaye boo xoolee si théâtre, gis nga image wax la.
Image wax la. Gis nga boo seetaan théâtre yi passé nga di ko xool ak parole yi ci Aziz di wax ak Nabou Leye geste yi mu def, ah, dangay xam ne lii lu mu yàgg a préparé la, tentative bu mu yàgg a jël la, bu mu yàgg a pare la ak Aziz. Xëy na dafa nekk destin wu Aziz, Yàlla tuddoon na foofu lay jaaral. Mais Nabou Leye du jigéen bu baax, du nit bu baax. Moom doomu bi mu jur sax bugg ko. Soo xoolee li ma la wax, na ngeen xool théâtre yi mu jàllale.
Bu jekk woon Doom ji sax da ko koy def. Bu jekk woon doom ji sax da ko koy def.
Daf ko koy def, daf ko koy def. Nan xool pièces yi mu tourné yëpp, boo ko xoolee ni muy regard bi muy xoolee Aziz, regard bu bizarre, regard bu metti la koy xool. Nga xool Aziz ni mu koy xoolee di sourire, bëgg ko, yaatal ko, def ko si boppam. Mais Nabou Leye, gis nga ku lal ay wor, boo ko xoolee xam ko. Gis nga nit ku xam nit, boo xoolee kanamam xam li nekk ci xolam. Nabou Leye dafa yàgg a toogu lii ak Aziz, te Aziz doon nitu kese. Gis nga Aziz fekk dafa nekk destin, mais am na leneen lu làqu ci moom loo xam ne man xawma ko, Allahu yaxlam, Yàlla rek moo xam. Mais Aziz nit ku baax la. Yàlla rek moo xam. Mais Aziz nit ku baax la, nit koo xam ne nii am na lu Yàlla dëxëñ ci moom. Loolu Yàlla dëxëñ ci moom nag, ku ko laal da ngay laal laalaat. Waxatuma nag ki nga xam ne waale la, di xale bu ndaw. Man ne damay ñaan waa Sénégal ñëpp ñu àndandoo, bis bu Nabou Leye génnee na ko ñëpp àndandoo yuuxoo ko, sonal ko. Moom dana xam ne moom kese ba sax moo gën a sedd ci moom mu génn, parce que du rey doomu jàmbur ba pare génn di nekk à l'aise, wala muy jël oto di génn dëkk bi, wala muy jël avion di génn réew mi. Loolu duñ ko ko permettre. Nan ko won na ko criminel nga, reykatu nit nga, baaxoo ci kër, baaxoo ci àll, baaxoo ci ëtt, baaxoo ci benn réew. Te bu nu ko bàyyee nii dana tax permettre ñeneen def comme moom, ndax rey nii comme ça ci xale bu ndaw rek ñu bàyyi ko mu sedd. Gis nga benn avocat waru ko layal. Bu fekkee am nga doom, doon nga nit, benn avocat warul jël risque di layal Nabou Leye. Nabou Leye benn juge wërta taxaw ci ay mbiram di ko yombalal. Bu feebaree nan ko jox paracétamol mu ñafu ji waat ca kaso ba moomu nit ñi. Nabou Leye mënut a def bêtise yi mu def fii ci Sénégal, bëgg par rapport ak noonu ndën koy def ay liberté provisoire wala dafa feebar, dara jotu ko, day tappale. Buñ ko bàyyee day génn réew mi 3 at, 5 at nit ñi fàtte, ndax Sénégal de nag dafa gaaw fàtte. Te justice nga def lii nga def nekk ci affaire bi di ko fàttaliwaat nit ñi, Yàlla dina la ci fay loo xam ne wallaay asiri da nga xam ne def lu baax moo am solo.
Bilaay
Ndax ku juróon Aziz yërëm ko, yaayi Aziz ni moo ko yërëmee. Mais ñoom nag nañ leen comprendre, xam ne ne dafa am lu leen bett, te lu la bett man la. Dégg nañ turu xaalis, defe nañ ne suñu waxee affaire bu ñaaw wala ñu wax leneen, dañ defe nañ ne loolu te fexe ba jotati xaalis, ndax bu doon jot xaalis kon du rey Aziz.
Tëj leen waaye dañuy nga aw
Bu nu yaakaar ne Nabou Leye kut ka kut ak lu mu yàgg-yàgg dina leen jox xaalis, duñ ko jox. Su fekkente ne woon wa danañ jox xaalis kon du rey Aziz. Problème mu xaalis bokk na ci ak problème mu jalousie.
Jalousie.
Waaw, bokk na si ak xaalis. Bu fekkente ne woon nag moom dana jox xaalis, ñoom du rey seen rek. Nan gëm suñu borom ca xam ne ñàkk nan. Nanu bàyyi nan ko nëta ci moom te jooy Yàlla seen doom ji, Yàlla wutal leen lu ko remplacer, te Yàlla may leen leneen loo xam ne nii lu leen Aziz waroon a taxaw mu taxaw leen.
Dëgg la.
Rekku Aziz boobu nee ko na bàyyi rajo yi muy wax ak télé yi muy wax ak média bi muy wax, da ngay wax ba wax loo xamul. Na toog ca régler ca xam ne dafa ñàkk. Dugg naa si benn live boo xam ne dañ ko mere ndax dañ ne dafa teg greffage am par rapport ak bu njëkk ni mu meloon. Boo ñàkkee sa sarak da ngay ñaawlu. Teel na ci 40e jour bi muy teg ay lesam, ay greffage am, maanaam nit ñi dootuñu amati sax courage wax ci affaire bi. Na yërëm boppam, yërëm nit ñi nga xam ne dañu bëgg Aziz ci deewam gii am ci lu nu metti. Na def ndànk, def très attention ci affaire ñi koy dékk rajo muy wax ak a tëltali. Yow nag dañ lay bàyyi ak suñu borom, Yàlla na la Yàlla fay ngeen ngi fay. Buñ la fayee Yàlla na la Yàlla fay, buñ la fay Yàlla na la Yàlla fay. Mais Aziz nit ku baax la, ku ko laal laal laalaat te Nabou Leye dafa laal laal laalaat, munu cee génn nii. Même bu génnoon ñu bàyyi ko muy dox sax, Nabou Leye du tranquille. Kanamam gu façon googu di nuroog luñ fi teg ca daw, soof na trop ca metti, rafetul, ñaaw na, dëj na, rëy na. Aziz boole ko ci nit ñi mu daal fàtte la ko faloon. Ku fàtte la la fal nag sa folleeku du wees. Maa ngi jéggulu ñëpp, ngeen baal ma. Si nga wàcce ma, ma nekk ci live bi di déglu.
Soxna si, kàddu yi am na solo vraiment, vraiment li nga fi wax yëpp am na solo. Ndey Xuja, ñëwal, Ndey Xuja.
Gars yi moom fii da nga bàyyi.
Ok, Ndey Xuja wala Saliou Sow, gars yi bàyyi leen di yéeg rek, tëj seen micro yi ñii noppi.
Fii da nga bàyyi réseaux sociaux yi.
User, ñëwal.
Bàyyi ma, damay dem.
User, Oumy Chou, mën nga ñëwaat wala la Marquise rek, ku njëkk a disponible rek. Oumy Chou wala la Marquise, ku njëkk a disponible rek ñëwal.
Waaw, sama gaay de, maa ngi ci live bi di déglu.
Waaw.
Kan na la Marquise? Waa, demal, demal.
Voilà, donc.
La Marquise, Ndey Xuja.
Man ñëwaat naa.
Kuy eko nii? Saliou Sow.
Naa.
Xaar ma wàcceegum leen. Ok, soxna si, da nga bëgg a jëlaat kàddu? Ok.
Waaw, maa ngi jël.
Waa, ñëwal, mën nga jël.
Man de dama doon wax, maa ngi nuyu ñi yéeg après. Waaw, dama doon waxaar rek ci affaire famille am bi. Man famille bi dama ko jëlee
Tutu.
Bopp quoi, parce que yenn, xam nga, quand tu reçois un coup, il te faut jot. Dafa xaw a metti nag de, ku ko dundul mënoo ko xam. Xam nga, man ni ma gisee ni ñu débuté noppi, xam nga, di jël yëpp teg ci loxo Yàlla, dañu tegoon rek ni Nabou Leye yegg si fitam may ko mu yegg si ba fii. Même man début bi ma njëkkee dégg Nabou Leye ak xarit yi noonu, borom casquette, dama ne ñii dañuy wax lu leen neex, ndax ñii man xaw gëw ma yooyu daal ay xarit, loolu xalaatuma ko. Mais man bi enquêteurs yi ne dañ ko ne foo nekkoon, mu ne dama doon nelaw. Ndekete nelawul, mi ngi téléphone. Ñu ne ko yow nelawoo, yaa ngi téléphoné, koo doon téléphoné? Mu ne du ko wax. Si laa ko génnee ci moom nag, ne kii su reyul it xam na ku rey, elle est louche daal. Ñuy dem di dem ba lii yëpp am. Kon ndëgam man maa am choc boobu, esuma ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci taqit mu nekk seen deret. Metti na fa metti yem. Xam nga, Nabou Leye dafa bokkoon ci ñoom, te waa kër Aziz soo leen gisee ñuy wax, dafa mel ni, xoolal, Nabou Leye mook Aïda ñoo yem ci famille boobu. Dafa mel ni sœuru Aziz lañ ko jàppe woon. Ndax Nabou Leye li mu xamal Aziz, ñoom xamaluñ ko Aziz. Nabou Leye li muy gisanteeg Aziz, ñoom daal ñu ko gisanteeg Aziz. Suñ demee ba ne ñoom xamuñu kër Aziz, kon nga xam ne Nabou Leye mi yoroon caabi Aziz sori na ak ñoom. Kon kooku doo ñëw rek ñu accuser ko, nga ne moom la. Mais Aïda, 40e jour bi ni mu waxee, te man waxoon naa ko de, newoon naa dina waxi bés bu amee lu ko leer. 40e jour bi nee na déjà police am na lu mu jot, te nee nañ ko bul wax, parce que enquête bi soo waxee yu bëri dañuy changer wala ñu daw wala ñu kii. Enquête bi am na yoo xamante ne yenn secret yoo xamante ne soo ko waxee sax da nga leen di jaxase. Man dama ragal loolu moo tax. Te incha Allah.
Sa micro bi ñëw. Ok,
bés bu Nabou waxee, ndëgam nangu na wax, parce que Nabou moo tardé lii fi ba fii, te policiers yi aussi bëgguñu yemale fi enquête bi, ndax bëgg nañu xam le mobile. Léegi nag ñoom su yëfi demee ba feeñ, boobaa nag di nga xam doom neex ndeyam. Boobaa li ñuy wax ni waa kër Aziz dañu dal, dañu baax ak yëpp, ah, wante dafa fekk nag dara leeru, yëfee leeragul de. Mais bés bu ñu demee ba ne
Léegi gars yi, ma fàttali leen, yéen ñuy doog a ñëw, comme li ma leen wax rek, man cas bi dama koy topp ba mu jeex, mais su amul lu bees du ngeen ma gis. Dafa am lu bees, mooy Nabou Leye dese na, def na tentative yëpp. Souleymane Ndéné Ndiaye la yaakaaroon pour mu génne ko si ba mat 72 heures. Souleymane Ndéné Ndiaye taf photom, arrière na, bokkatul si combat bi. Ba ay mbokkam nee nañ ma bàyyil ki ngay taf photom, parce que journaliste yi dañuy wax lu leen neex. Souleymane Ndéné Ndiaye duggul si combat Nabou Leye, défendre ko. Léegi nag coow na si camp pénal bi ba sonn, xeex coow amul dara. Léegi grève de la faim la entamé si ay tappaleem. Dafa bëgg ñu yóbbu ko pavillon principal ba Ousmane Sonko nekkoon, foofu la bëgg ñu yóbbu ko. Loolu lay tappale nii, te loolu du jàll. Deful grève de la faim, defaanu ko, day tappale. Nang fa dee ci kaso bi, suñu yoon nekku si Nabou Leye. Pour muy clair, yéen ñuy doog a ñëw, loolu mooy cas bi. Tut àggalil, yow mi doon wax.
Waaw, ma ñëwaat sax ci kaw nga doon wax, daf ko bëggoon jël comme avocat, mais moom suñ ko jiiñee noonu te def ko, day génn démentir, parce que kilifa la, du n'importe qui ci dëkk bi aussi. Pour ñu koy jël di ko afficher, mu toog ne nem ma, parce que loolu man metti na ma de, metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Ndax kilifa la, am tur, am daraja, am maqaama, ba pare Ñu jël di ko di tilimal turam ci yu ñàkk fayda yi. Man duma dara, man duma dara, teg kenn xamuma ci dëkk bi. Tey ji suñ tuddoon sama tur, dinaa jóg démentir. Parce que loolu tamit c'est à éviter. Nan yëguma sax ni laay faloon ko. Man bëggatuma woon sax wax turu waajooju, ndax dama ne nit nan la mu ne, comme niñ ko waxee, ku amul doom sax yaa ngi am looy yëg, à plus forte raison ku am doom. Def jëfin bu ñaaw bi, nit warul ñëw di ko, waaw, di ko défendre. Léegi daal man waa kër Aziz noonu, man dama ne peut-être justice li mu leen noppiloo moo tax daal, xëy na moo tax mënuñu waxagum, mënuñu jëfagum. Mais 40e jour bi vraiment Aïda ni mu waxee, te Aïda mi ngi door am lu ko metti comme niñ ko waxee woon, parce que début bi yëpp da ngay ne non, mi ngi ñëwaat. Dégg nga muy ne dama ko nam ak yu kenn xamul, mooy mi ngi door a sentir absence Aziz. Ndax xew yi déjà dañ daan toog di nekk, nekkatuñu. Nga bëgg xam nga ñëw woo ko jëw ne ko gis nga keroog lii amatul loolu. Léegi la métit bi door a xam, ndax yëf it soo ñàkkul rek doo xam. Man bi ma ñàkkee sama yaay yëpp ci dëj bi yëpp yëguma, mais ba mu ma passé laay door a yëg ni absence am dina dama ko bëgg woo wax ko lii, dama ko bëgg lii wax ko lii. Esuma nag kii di doon wax ni seexam la, te ay xale lañu tamit. Xam nga ñooñu nañ leen may tuuti circonstance atténuante ba police conclure, boucler enquête bi. Waaw, mooy famille Aziz. Ok, maa ngi jéggalu, maa ngi julli ji te ñëw. Waaw, juge, maa ngi waat su ma maatee dina damay ñëwaat tapoter après su ma may yéeg. Merci beaucoup, merci.
Zara, Zara ñëwal.
Hello, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Zara.
Na nga def?
Ñu ngi lay fay Zara.
Ñu ngi si jàmm. Sa Gambien bi la.
Waaw, sama xarit, naka mu?
Maa ngi fay, maa ngi si jàmm.
Maa ngi jàmm Zara.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Jaajëf waay Zara.
Ma ne ñun ba léegi daal ñu ngi toppa problème yi Aziz bi ba léegi, waaye daal ba léegi daal mënuñoo am lu si leer daal, parce que suñu sañoon daal, yow yaa ngi si Europe bi, xam nga nu mu de doxee. Crime yi su amee dañ koo teg si télé bi, ñëpp xam nu mu demee. Lu tax ñu koo cover? Lu tax ñu koo noba? Ñuy nobal Nabou Leye, loolu war na lifin, parce que maa ngi dégg xariti Aziz bi lu mu wax dëgg la. Aziz su yaayam amoon sagoom tey Aziz nekkal si prison bi, muy xëy dem di ko seeti, konoon dafa am lu ko gënal. Ku nekk si prison moo tane ku dee. Neexul ba neexul, waaye ku nekk si kaso moo tane ku dee. Aziz léegi fu ko yaayam di gisee? Lu tax Afrique ñuy nobal nit ñi seen problème yi? Nit ki def lu rëy a rëy a rëy ñu la ko nobal. Fii dem na ba si supermarket yi, ay Walmart, soo fa sàccee dañ laa wane si télé bi, ñëpp di lay gis ne kii dafa sàcce. Ah, lu tax ku dem ba rey nit mënuñ laa wane si télé bi, dem ne kii taxawal la si kanami juge bi, juge bi wane ne kii moo def, waaw, kii moo def lii ak lii, ñëpp xam ko. Nga xam ne moom sax kaso gi moo ko gënal si biti. Parce que façon yooyu suñ la wanee si télé bi, ah, nga nekk si kaso gi sax moo laa gënal nga nekk si biti. Lu tax ñu ne ñuy noba Afrique? Lii moo tax Afrique du dem kanam, dañoo nekk di nobal nit yi. Di nobal nit yi, du nekk ñu ko nobal. Amérique moo gën a nekk dëkk bu réew, waaye soo demee si biti nga sàcc, dañ laa wane si télé bi live, ñëpp gis la. Soo amee, soo biralee nit nga bañ ko, dañ ko def télé bi, si télé bi live, ñu def DNA test, ñëpp gis ne yow yaa jur xale bi. Lu tax ñuy noba? Ah, Aziz yaayam su amoon sagoom tey Aziz nekk prison tey, su xëyee dem seeti Aziz, gisante moom bët ak bët, loolu dafa am lu ko ne. Waaye kii mu ngi dee, kële mu ngi si kaso gi, ñu ni naan dañ yërëm Nabou Leye, dañ ko lii, dañ ko lele. Luñ ko yërëmee? Because of kenn foogutoon lii. Man starting bi, man maa njëkk a wax suma xarit bi, ma ne ko ne Nabou Leye mënut a def lii, parce que Nabou Leye xaw ma ko, xaw ma Aziz, waaye nu ma dégg seen relationship ñoom ñaar, Nabou Leye mënut a dem ne dafa rey, dafa bokk si ñuy rey Aziz. Man suma boppa, man su ñu njëkkoon a bañ si laa bokk, waaye bu ma demee ba xam ne si biir gars yi def neen test yëpp, ñu xam ne loxo mu ngi si biir, dama accept. Waaye lu tax mënuñ koo teg si télé bi, ñu wéjee ko, ñëpp xam ne kii Nabou Leye ak lii ñoo def lii ak lii. Ba pare affaire bi mu ngi yàgga si, am na 40 days, mu ngi yàgga si trop. Te fii la ñoo nekk, lu nekk su yàggee, ah, case bi doo si déggati dara. Afrique noonu Doo si déggati dara, dañoo dem affaire bi yëpp fay.
dootoo si dégg, waaw. Kenn waxatu si vraiment, man mii sax
kenn, waaw, kenn du si déggati dara. Te Amérique moo gën a nekk dëkk boo xam ne dañ fonk doomi aadama, waaye lu xew dañ ko wane si télé bi, ñëpp gis. Lu xew dañ ko dee wane si télé bi. Da ngay gis ne loolu dafay tax ne keneen ku waroon a def dara sax dafa wax ne he, man su ma defee dara dañ maa wane si télé bi, ñëpp di may gis. Loolu dafay tere loolu. Waaye di wax ne dama man ñu ma gën a sib fu mu nekk jéebi moo nekk ne ñuy wax ne man dama yërëm Nabou Leye, dama lii, dama loo ko yërëmee. Nabou Leye kan nga war a yërëm mooy nekk Aziz. Aziz xale bu ndaw, Nabou Leye am na benn doom, Aziz amul doom, amul dara, amul jabar, amul dara. Ah, mu ngi ne ni kenn mbokkaam yi kenn du ko gisati, yaayam kenn du ko gisati. Xam nga famille am duñ mun a wax. Suñ demee si police yi, police yi wax leen luñ leen a wax, dañ leen a wax ñoom ñu noppi. Duñ mun a wax léegi fekk judgment amul, duñ mun a wax.
Feeg judgment amul. Waaye soo gisee ne gars yi dinañ wax rek, dañ suspect ne judgment du am because of affaire bi nu moo nekk di demee nii. Gars yi dinañ ko jël muur ko ba Nabou Leye dina si set. Xaw ma 2 at la moo nekk, xaw ma 3 at, waaye Nabou Leye dina génne si biti. Parce que Afrique ñoo demee noonu, parce que ñii nii jaaxa fa nga jigéen ñi dañ di am ñoo xamante ni nit yu mag ñoo dee nekk seen gannaaw. Nit ñu mag ñoo dee nekk seen gannaaw, luñ bugg dañ leen ko fayal, jaral na leen ñu fayal leen ay million million lawyer pour ñu mun a génn. Te lii case bi nu ma gis nu moo demee nii depuis kañ ba léegi mënuñoo am lu set. Police yi mënuñoo wax nit ñi lu set. Nañ génn si télé bi ñu waxaan nit ñi, génn si newspaper yi ñu waxaan nit ñi, nit ñi xam case bi fuñ toll. Waaye soo gisee Aida mu wax, Aida dafa ñoom seen bopp dañ mel ni dañ ñàkk a yaakaar léegi si case bi, dañ si ñàkk a yaakaar. Parce que affaire bi nu moo demee nii rafetul gis dara, rafetul dara. Parce que ku dee bakkan dafa rëy. Ku dee ba pare ngay wax ne man kële dama ko yërëm, Nabou Leye dama ko yërëm. Kii dee na, kële mu si kaso bi. Nabou Leye yaayam su buggee mun naa dem jël permission mu dem seeti Nabou Leye. Ah, nañ bàyyi Afrique nu ñoo doxalee suñu àdduna. Moo tax every time crime yaa ngi gën a am rek, parce que ñu war a nekk si kaso gi ñu ngi si biti. Ñu war a nekk criminel yëpp ñu ngi si biti fu mu nekk nii. Moo tax ñu every day di nga dégg rey diggante Gambie ak Sénégal, every day di nga dégg rey. Luy dafa.